Amoon na 16 ans. Donc yi ay dossiers la yoo xam ne yoon bi nga koy saytu, parmi tant d'autres ak yeneen ak yeneen. Troisième catégorie bi nag mooy bi nga xamante ne yoon saytu na ko ba pare. Binta Camara, commandant Sané, bu dossier Bassirou Faye ak Fatoumata Mokhtar Ndiaye ak yeneen ak yeneen. Donc bu dossier Bassirou Faye boobu également yoon càmbar na ko, même bu fekkente ni am na pourvoi boo xamante ne yoon war na koo saytu. Donc lii mooy li nga xamante ne moom mooy statistique. Léegi nag man balaa may dem plateau bi nag, mu am ñeenti laaj yoo xam ne dama ko fiy bàyyi pour kilifa yi mun cee indi ay jàngat.
Ñeenti laaj.
Ñeenti laaj bi si jiitu mooy police su Sénégal ak gendarmerie Sénégal dañ leen naw lool ci seen xarañ. Ba def ko tu ñaawteef, boo rey nit wala nga def loo xamante ni lu rëy lu ñëpp di coow ci dëkk bi, gën gaa bëri 2 fan ñu teg la loxo. Léegi lan moo tax lu jëm ci wàllum sacrifice humain yi kenn musu cee teg loxo kuñ ciy topp? Man interrogation boobu laa njëkk a sam.
Bonne question.
Parce que Fama Niane bi ñu fi rayoon, daggati ko, saam ko corniche bi, mujjul fenn. Seynabou Seck bi ñu rayoon, dagg bopp bi, dagg tànk bi, suul ko, mujjul fenn. Maodo Malick Pouye bi ñu fi rayoon, xale bu ndaw, un jeune écolier de 6 ans, ñu rey ko, def juróom-ñaari jam-jam ci biir bënn bënn ci yaram bi.
Sacrifice la.
Sànni ko fii.
Absolument.
Buntu armeelu Soumbédioune, mujjul fenn. Te sacrifice yooyu yëpp période élection la.
Mujjul fenn.
Fële ca mairie bu Rufisque, escalade yi ñu fa soulevé woon en 2005 boobu ba léegi également mujjul fenn. Man loolu la, c'est-à-dire que suñu takk der ak xarañte bi ñu leen nawee, nga xam ni fu rey nit am 2 fan ñu teg loxo. Lu jëm ci wàllum sacrifice, lan moo tax kenn du ci teg nit loxo? Laaj boobu laay samp. Ñaareelu mbir bi mooy lu ëpp ci Sénégalais yi, rey gu bëri gi tax na ñuy sàkk ñu indiwaat peine de mort bi nga xam ne Abdoulaye Wade moo ko fi jëlee woon en 2004.
Absolument.
Ndax jotul kon tey parce que boo doon def sondage fii nii, Sénégalais yi d'accord pour ñu indiwaat ko ñoo ëpp de.
Absolument.
La ndax jotul kon ñu yóbbu ko référendum pour que ñu mën a permettre Sénégalais yi ñu prononcé wu? Boobu beneen laaj la boo xam ni dama koy samp, d'autant plus que am na ci phénomène yoo xamante ne ba mu sonalee Sénégalais yi, état, justice, assemblée nationale dañoo jël seen responsabilité, gën a taral daan bi. Trafic de drogue, Mame Matar Gueye xam na ci lu bëri, dina ci mën a wax. Vol de bétail criminalisé nañ ko, terrorisme criminalisé nañ ko.
Viol.
Ba ci wàllum góor jigéen sax ñi ngi sàkku pour que ñu criminaliser ko. Vol, viol également bi ngay wax ni criminalisé. Kon ndax jotul kon rey yu bëri yi, parce que yoon daan bi gën a tar bi nga xamante ne moom la yoon di teg mooy perpétuité, mooy ñu tëj la à vie. Ndax jotul kon ñu indi li nga xam ne moom mooy peine de mort? Beneen laaj bi nga xamante ni moom laa fi teg soog a dem nag mooy quelques réserves yoo xamante ne dama koy exprimer par rapport ak peine de mort. Xam nañ ne Sénégal, la justice n'est pas à l'abri d'erreur. Loolu ancien premier président Cour suprême Mamadou Badio Camara moo ko waxoon. Maanaam erreur judiciaire day am, yoon day am. Ndax duñ fi indi peine de mort ñu koy appliquer ay innocent, wala président bu bëggee faagaagal adversaire politique rek pour dagg boppam rek daal di koy appliquer peine de mort? Loolu également ay laaj la yu samp yoo xamante ne parce que gis nañ fi ay opposants politiques yoo xamante ne ku mel ni Karim Wade, ku mel ni Khalifa Sall, dañu leen éliminer politiquement, éliminer leen juridiquement.
Laaj yu samp la.
Bu ñu indee peine de mort, ndax président mënu ci sukkandiku di décapiter, di dagg bopp ku ko neexul ak yu ni mel?
Di dagg bopp
Ñoom Dame Mbodj ak ñoom Maître Tall dinañ ci indi ay leeral
Doy na waar. Mais Pape, mais Pape, tey dogguma la, mais tey dégg naa rek am na ku ñu faat ba ci Cambérène. Ku ñu fekk police fekk ñu suul ko foofu. Ah. Dégg naa xale la. Waaw.
Moo tax gis nga am na foofu noonu benn alerte boo xam ne dañ koy laaj par sànni parents yi. Période élection lañ dëgmal, nañu gën a surveiller xale yi. Parce que période boobu noonu li muy am ci sacrifice humain, muy li ñu tuddee crime rituel, day bëri trop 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 ci xale yi réer te duñ leen gis, wala xale yi ñuy rey faat leen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc situation particulièrement préoccupante la boo xam ni képp koy waajur war nga see góorgóorlu bu baax a baax ci surveillance su xale
Ok, mais ñan ñooy sacrifice, ñan ñooy sacrifier?
Non, ñi ci invité dinañ ci tontu.
Doy na waar, doy na waar. War nañ question boobu, question bu am solo la. Ñan ñooy def sacrifice yooyu? Parce que yaa ngi koy tudd léegi ci biir dossier sacrifice yëpp mujjul fenn.
Mujjul fenn.
Loolu c'est à Sénégal yi ñu seetaan xam loolu. Dossier sacrifice yi ñu jàpp ñu mu leer lii sacrifice la, mujjul fenn. Kon sacrifice yooyu en période d'élection, ñan ñoo koy def?
C'est bu dee kaw Maodo Malick bi mu wax, xam naa dina am ñu naan non non non, am na kuñ ci jàppoon, mooy gardien armée lu Soumbédioune bi. Mais kooku dañ ko mujjee libéré parce que vagabondage kese lañ ko doon toppee, setal ko ci li nga xam ne moom mooy faatu Maodo Malick Pouye. Donc meurtre sacrifice yi fi musa am yëpp, amul benn boo xamante ne justice leeral na ko. Te bu dee yeneen meurtre nag, 2 fan ñu teg ki nga xamante ni moom moo ko def. Donc loolu moom c'est un fait boo xamante ni vraiment dina jafe lool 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 ñu weddi ko.
Ok Pape, maa ngi lay remercier, ngeen tàcc ko bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Pape, parce que vraiment vraiment posé na débat bi, ah, posé na débat bi ci lépp. Ah, gis ngeen temps yi jamono ji li xew ci réew mi jaaxal kilifa diine yi, yenn kilifa diine yi sax génn di ci wax. Waaw, sénégalais yi boo doon dox ci mbedd mi ñëpp dañ naan wax ku rey ñu rey la. Barki démb ki ñu jàpp fay Grand Yoff, dañ ko dóor ay briques di ko def, parce que askan wi ñooy dem ba fajal seen bopp. Koo gis mi ngi ut jaasi, koo gis mu ngi ut paaka, koo gis mi ngi ut pistolet pour mën a défendre boppam, muy mbir mu doy waar. Damay tàmbalee ci honorable. Honorable, situation bi chaotique bi Sénégal tollu jamono ji, d'abord ñu toll ñu laaj question bi. Question bi am solo mooy lan moo poussé nit ñi ba ñu rey jamono ji?
Jërëjëf Mass. Vraiment ñu ngi jaajëfal Pape Ndiaye ci xarañteem gi nga xam am na ko.
Ba li muy liggéey pour askan wi mën a xam mu di ko liggéey. Fi may tàmbalee nag mooy ku ne xam na ni fan yi ci ginnaaw am na lu métti lu dal ci réew mi, muy 11 doomu aadama yoo xam ne ay liir lan yu fàtte waawoon ci hôpital bi. Kon maa ngi ko jàlle njaboot gi, di ko jàlle Sénégal gi yépp.
Nee nañu sax 17 17 17 la ñu wax, je pense.
Waaw, yokk na, ndégg naa ba àgg foofu. Mais li nga xam moo nekkoon maanaam officiel li ñu waxoon loolu la woon. Mais bu doon benn dong ëpp na. Li nga xamante ne nag jàpp naa ni bokk na ci li am mooy mbirum ñàkk gi mën a ñàkk yor suñu réew mi ci di ko jaarale ci yoon. Ndax fu ñàkk bari banditisme bari fa, pauvreté.
Maanaam pauvreté.
Kon loolu benn la ci. Ñaareel bi mooy Pape tamit maa ngi bëggoon a xam ndax boo xoolee ñi nga xam ñoom lañ rey ci weer wi yépp ñu ci baree bari, ñi leen rey ñu leen xam lañ doon. Ñenn ñi seeni far ñoo leen rey, ñenn ñi ñuy liggéeyal ñoo leen rey, ñenn ñi lii moo leen rey. Waaye est-ce que ñooñu leen rey lan moo tax ñu rey leen? Foofu laaj bi waroon a nekk.
Ok.
Ndax man jàpp naa ni état Sénégal muy nguur gi nga xamante moom lañ dénk suñuy milliards deful liggéeyam. Bu deful liggéeyam dana fexe ba nga xam ne Sénégal yi nga xamante ñoo ko jox 4500 milliards par at bu nekk, mu fexe ba li nga xam ne moom lañ soxlaa ko su néew ci seen wet mu am ko. Mais nguur gi au lieu que moom mu aar Sénégalais yi di leen informer, boppam la gën a aar ci peuple bi. Kon loolu tamit ab jàngat la.
Ok.
Léegi nag nan la ñuy def ba loolu jóge fi?
Kon da nga bëgg a wax ne wàllum gestion sécurité nguur gi daf ci lajj.
Bu rëy. Maanaam tey bu fekkoon réew mu normal la nekk, ministre bi du fanaan foofu.
Ok.
Ndax réew yi nga xamante ni dañ faa rey ay nit ci loo xamante ni responsable mooy état, bala ñoo dàq ministre bi dafay démissionner.
Ok.
Même Macky Sall dafa waroon démissionner.
Ah déet waay, honorable.
Si, parce que li tax maanaam war a démissionner mooy li nga xam moo am Tiwaawoon mooy responsable, te tey dafa dàq ministre bi. Bala ngaa dàq ministre yow la askan ñoo la war a dàq si boppam.
Ok.
Loolu mooy yoon. Moo tax fekkente ni ki nga xam moo ne si kaw, nga xam mooy définir politique bi, muy Macky Sall, moom moo lajj, moo tax ñi nga xam ñoom la dénk mënuñu. Tey boo xoolee rek tey ji ministre yi ak ñoom ñi nga xam ñoo aju si ñoom, kenn ku nekk am na takk der buy nekk sa wet. Est-ce que maanaam faat yu bari yi mas ngaa gis si kenn koo xam ne naan faat na doomu ministre wala doomu député wala doomu directeur? Amu si.
Doo ko dégg.
Doo ko dégg. Parce que dañoo jël kaaraange gi ñu war a jox askan wi yemale ko seen bopp. Loolu nag askan wi si boppam bokk na si responsable si ñoom. Parce que lu tax mooy bu fekkente ni am na si responsable, bu fekkente ni nit ki nga xamante ni moom nga dénk say milliards, dénk ko sa alal, muy saax seexe sa alal ak say ak sa sécurité, te ëllëg si bu taxawee laaj nga joxaat ko, kon askan wi am na sa responsabilité.
Kon askan am na ci responsabilité, waaw. Ok.
Il faut que aussi tamit kilifa diine yi ñu gën a mën a liggéey pour jikko yi, ndax li nga xamante ni mooy génn ci biti ci biir kër la nekk.
Surtout.
Loolu nag bu fekkee ne lépp dafa daje, waxtaan lay doon woo xamante ne dafay nekk ci kilifa diine yi ak état bi. État moom lajj nan ba noppi, mais kilifa diine te war nañoo mën a gën a veille di gën a wax ak askan wi ngir li nga xamante ni moom état bi ni mu lajj kay.
Mais état bi nu mu lajjee? Est-ce que état bi mën na gérer sécurité yëpp aussi ah?
Xam nga tey jii bu fekkoonte ne état bi,
Parce que rey yaa ngi koy wax léegi, rey yu bari aussi ci biir kër yi la xewee ñenn ñi.
mais fan lay tàmbalee mooy li ñu waroon dundee ku si nekk état moo ko yor di ko dundee ak njabootam, bàyyi peuple bi te ñoo ko jox. Bu fekkente ñoom gis nañu loolu, ban pexe la ñuy am? Bu dul loolu lañ fi moo fi sës. Bu fekkente ne amuñu jikko joo xamante ni tàggat nañ ko ci seen biir kër, muy jikko ju baax joo xamante ni da ngay gëm Yàlla, doylu, nangu dogal aussi, nga xamante ni lépp loo xamante ni ñëw na sa kaw nga xam lii Yàlla moom moo la ko jagleel. Bu fekkente ne Yàlla daf la bind yow nga war a sabablu, war a sàkku ji, mu wërsëgal la, defoo ko, même boo sàkkoo tamit nga war a wuti, wutoo ko, état bi si bopp maanaam war laa man condition yoo xam ne yu baax yoo ko mën a def, defu ko, su boobaa état bi mooy responsable. Tax moom ñun dañoo jël alal ji nga xam moom la ñuy dundee, jël suñu wér-gu-yaram ak suñu souci yëpp ni ko yow am Macky Sall yow lu ko dénk, kon lépp lu si am moom mooy responsable.
Mooy responsable. Ok. Waaw, mais est-ce que du problème de comportement aussi?
Waaw, xam nga comportement mooy jikko yu baaxul rek. Jikko yooyu nag maanaam ci comportement lay jógee. Waaw,
Parce que dafa am benn waay ju ma wax loolu, mu ne ma moom Sénégal biñ naan dañu néewle ay takk der, jaaxal na ko ndax manifestation day gis tey ji ñu génn camion ndox mi, génn militaires yi, génn nangam, dëkk bi fees dal, mais nee na quant à nga gérer sécurité ñi nag problème la.
mais loolu la ñor mooy askanu ñoru leen, seen bopp moo la ñor. Ni ñuy fexe fexe daal ba am seen sécurité bopp dañ ko def, mais ni ñuy fexe fexe ba askan duñ am sécurité. Ndax fi ma lay joxe misaal rek, boo xoolee tey ministre de l'intérieur li ñu ko natte ci budget rek Mu war a maanaam tabax ay commissaire yu bees ci banlieue bi ak ci yeneen dëkk yi. Ba fi may wax yi, depuis 3 at defu ko.